Vidéo bi ma koy def, maa ngi ci 3 heures 59 minutes, waaye mënuma nelaw te def ma ko ndax xawma dinaa yeewu suba am déet. Maa ngi doon seetaan discours Mahi Niass, muy wax wax joo xam ni kilifa diine war na koo jomba wax.
Naby Vision.
Nit ku responsable koo xam ne da nga jiite mbooloo te na nga ña nga boole jiite seeni gis-gis ak seeni xalaat wuute ci wàllu doxalinu réew mi, booy wax war nga sóoraale ñi amuk bëgg ca ka ngay xas kem ni ngay sóoraale ñi amuk bëgg ci ka ngay tàgg. Mahi Niass, Kaolack day taa, ndox mu ndox lu bari, ndox mu bari, kanaal yu bari day fat di indonde. Est-ce que yow citoyenneté bi ngay woote ak dëggu gi ngay woote, bu fekkoon ne mi ngi ci yow, ndax loola ci tey def sa alal? Bu fekkee ni wax nga ni opposant yi nekk ci réew mi mën nañoo gas ay forage, mën nañoo def nangam, mën nañoo def nangam, waaye duñ ko def ndax bëgg réew mi nekkul ci ñoom. Ma ne yow, bëgg réew mi ngay woote, bu fekkee ne mi ngi ci yow, ana hôpital boo mos a tabax?
Naby Vision.
Ak li nit ñi dajale lépp ci seeni àddiya jox la ko, woneel benn hôpital boo mos a tabax wala lenn loo xam ni mos nga koo def muy loo xamante ne bii nit ñaa nga say jariñu, wane ko wala nga wax ko, wala kuy dégg audio bi wala wax ji te xam lu mu def nga ni def na nangam bokk. Bilan ki jiite moom la ñuy laaj bilan. Ki nga xam ne bit seb réew mi ci loxoom la nekk, moom la ñuy laaj lu mu defar réew mi. Waaye ku jiiteegun am réew, nan lañ lay defarloo ay forage wala ñu lay defarloo leneen ak leneen? Yéen kat yéen a ngi taxas jëme genn wet ba mu fës nag, mënatu leen koo nëbbu. Dafa mel ne xaalis bi gouvernement bi daan ji ci yéen kat mi ngi jebbi def ay béjjën, ba koo ci gis mi ngi naan mboo niw nag ndax béjjën yu gudd. Léegi nag li ngeen nekk moom nëbbatu leen ko kenn, fës na lool ne jant. Waaye gàcce la ci yéen de, ndax seeni maam du woon nii lañ doon doxe, seeni baay du woon nii lañ doxe. Waaye nag léegoo lekk buy dina jur ab xatax.
Naby Vision.
Ma ni waaw, yéen opposant Sénégal bii nga xamante ni bii ñu ngi koy toroxal guddeeg bëccëg, ngeen téye ci seen làmmañ. Ma ne ndax di ngeen di yaakaarul ni mën naa dem ba jiite réew mii di Sénégal? Yaakaarul leen ko. Xëy na moo tax ngeen di buub te ku buubu mbali rek xëpp ko. Waaw, bu ngeen ko respecté wul moom itam, bëgg-bëggu sénégalais yi topp ci ginnaawam te bëgg ko, du ngeen respecté ñooñu ngir ñoo ñii bëgg Ousmane Sonko, lu ngeen doon yéen ñoo leen ko def yéen. Waaw, bu ngeen bëggul Ousmane Sonko sax, ngeen bëgg seeni taalibe wala seeni mbokk wala ñi ngeen bokk réew mi te ñu bëgg ko. Yéen daal dëgg-dëgg nag moom neexu leen a sàng daal. Yéen daal vraiment seen péete gi mu ëpp na nag, seen jikko daal mi ngi bëgg feeñ.
Tey bu ñu dégloo Cheikh Mahi, rafet na lool nga nekk ci dëkk, nga nekk ci dëkk, nga nekk ci dëkk, ñu gis ni carrément am na benn parti boo xamante ni mi ngi woote violence et cetera, di def ay mbir et cetera et cetera, nga xamante ni day yàq sa dëkk, nga toog ŋàññ loola. Loolu wax dëgg Yàlla cëru ki nga xamante ni moo jiite moom la. Voilà, tey Cheikh Mahi rôle am la def.
Naby Vision.
Benn parti ci rôle am moom la def, mooy wax ni opposition bi dañuy woote nangam et cetera. Bu dee loolu la gis, war na koo wax te mu dëggu ci moom nag, mu nekk loo xamante ni dëgg dëgg mooy li mu seetlu. Waaye ci ginnaaw boobu dafa am beneen parti rôle am boo xamante ni dese na ko, te depuis ba mu dajeek Macky Sall Makka ba tey jii nii, seetlu leen bu baax li ñuy wax, amatul te déggatuñ ko ci Cheikh Mahi, parce que mooy ki nga xamante ni moo doon souteneur premier bu opposition.
Guy Marius Sagna ñëw na fa, mu dalal ko, wax ko li mu koy wax. Sonko ñëw na, mu dalal ko, wax ko li mu koy wax: dama am yaakaar ci yow, nangam ak nangam ak nangam. Lii ba mu dajeek Macky Sall Màkka ba tey gisatuñ Cheikh Mahi discours am dafa changé complètement. Lan moo tax mu changé? Xamuñ ko, allahu alam. Maintenant li nga xamante ni am na mooy gis nañ ni Macky Sall fii toog na fi ay forces de l'ordre am, parce que tey Macky Sall moom mooy le chef suprême des armées, moom mooy le président de la République. Tey xam nañ ni même le chef de la police, c'est Macky Sall son chef. Tey bu bëggoon am na yenn affaire yoo xamante ni day arrêté, day dàq biir Sénégal. Rey yi bëri na depuis mars 2021 ba tey. Dégguñu Cheikh Mahi nga taxaw ni Macky Sall kat, ah, waxal say takk der ñi ngi rey askan wi. Dégguñ ko, waxoo ko. Ñu tourné tey gis ni Macky Sall mi ngi piétiner affaire depuis droit wu Sénégal ba tey jii nii, salfaañe ñi nga xamante ni ak yelleef la ñu am ci réew mi, ñu salfaañe ko, def yooyu yëpp. Dégguñu nga ni Macky Sall nangam ak nangam. Waaye tey nag damay wax ni gis nga koo xamante ni tey bu nguur defee nguur ki nga xamante ni mooy noot askan di noot askan, nga ni patt noppi. Wax dëgg Yàlla, bu opposition yëngalee, même bu fekkee yëngal bu mu yëngal baaxul, yow sa devoir mooy nga ni patt noppi ci, parce que dangaa waxoon ni sa yoon nekkul ci loola. Te ñun nag, wax dëgg Yàlla, ñun taalibe, ñun ci Baye Niass lañ commencé te ci moom la ñuy yem. Wala bokk ku mel man bokk. Balaa ma naan ñun am ñuy dugg ci commentaire di wut porox ndoolu naan waaw te waxal pour sa bopp. Voilà, sama bopp laay wax. Dama ni man si Baye Niass laa commencé te ci moom laa yem. Sama sëriñ loolu la ma wax, Cheikh Bachir Ndaw. Tey bu may wax ni daf ma ni ah, ci Baye Niass laa commencé, ci moom laa yem. Te comme man moom laay roy, ci Baye Niass laa commencé te ci moom laa yem. Léegi nag képp koo xamante ni yow da ngaa ñëw taxaw di def lu la neex, maanaam di jël affaire yi parce que sa doom day politique nekk APR tax nga bëgg yow lu neex APR rek ngay wax, loolu yow la ba tey. Ñun nekkuñu ci détail yooyu. Si liñ ne mooy dëkk bi carrément, boo fi nekkee li nga xamante ni moo war a doon dëgg moom nga war a wax, après ku ne avancé. Léegi nag seetlu naa Sénégal benn affaire: sëriñ bu fi def benn affaire, ñu taxaw wax ko, ñu ni non, yéen na ngeen réew, ñàkk taalibe, et cetera. Il faut apprendre à respecter les marabouts. Marabouts yi ñoom ñoo war a def lu leen nit ñi respecté. Gis nga kii di Sëriñ Saliou, kii di Sëriñ Abdou Aziz Sy, kii di Baye Niass, kii di Sëriñ Touba, El Hadj Malick ak Baye Laye, dañu fi liggéey loo xamante ni wax dëgg Yàlla munoo leen a bañ a respecté. Mais am na ñoo xamante ni mooy seeni sët wala seeni doom, ñoom ñoo ñëw pour yeggal liggéey bi fi nga xamante ni seen papa yi peut-être bàyyiwuñ ko fi woon. Ñoom nag ñu toog ni carrément déedéet, si siège bi la ñuy toog, bëgguñoo def benn effort, te lépp li nga xamante ni c'est des choses mondaines ñu bëgg cee goûter. Na ma Yàlla baal, bref, parce que mu ngi tuddee te mu nekk fi ay polémique, mais xam naa ni bëgg nañu xaalis, bëgg nañu leneen it. Waaw, bëgg nañu lépp loo xamante ni ñun ñii nga xamante ne ay nit ñu doyee di lañu woote wuñu benn kilifteef ci wàllum diine. Ñun li ñu bëgg lépp sëriñ see ñu ko gën a bëgg. Te ñun nag par yenn saa yi ñu bëgg loo xamante ni yëfu iblis dong la, te sëriñ see ñu ko gën a bëgg. Du ñëpp nag, mais am na suñu bëri ñoo xamante ni à l'image de kan Mounzir Niass, gis nañ ko fi. Mounzir Niass doomi Baye Niass la. Mounzir Niass soirée Wally la fi dem, Wally tim ko di ko way. Voilà, après gars yi bëgg génn, buñ taxawee di ko ziar pour kan? Pour Baye Niass. Deful li baayam waxoon. Voilà, ku ko munti ku ko ñàkk a def, ñun duñ la siyaara ci dara. Loolu na leer, parce que nag ñun suñu dugg ci tarixa bi duggeewuñ ci ñàkk fayda, maanaam du loo xamante ni c'est obligatoire. Ñun ñoo ko tànn, jàpp ni lii lañ fa gis. Bu ñu demee ba commencé di gis leneen loo xamante ni dafa doy waar, dañu ñëw ne ah, lii nii kat bokkul si li nga xamante ni liir nañ ko ci texte yi. Qu'on se dise la vérité, lii mooy li am. Léegi nag bu ñu demee Tiwaawan, ñu gis ni carrément am na koo xamante ni jooy na. Gars yi bëgg ni woy sëriñ si dañoo jooy. Sëriñ si jooyuñu, ab politicien moo jooy. Voilà, ab politicien moo jooy. Sëñ Mansour Sy Djamil, il a toujours été politique. Bu jooyee, c'est des jooy diplomatiques, c'est larmes diplomatiques là classé les fi nga xamante ni foofu la war a ne. C'est des larmes politiques, na ko jooy, na ko def lu ko neex, loolu problème am la. Mais ba muy toog di wax, toogeewul kiiraayu dara, toogeewul sëriñ, toogeewul tous. Loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Politicien la, voilà, am na partem, dem na jàpp ni dafa war a soutenir Macky Sall, na ko soutenir. Jàpp na ni Macky Sall moo gën ci Sénégal, mu wax ko, mu nekk de bonne foi, mu nekk de mauvaise foi, problème am la. Mais jooy yi moom, bu leen wax sëriñ see jooy benn yoon. Sëriñ si jooyuñu. Kenn na jooy ci biir sëriñ si, te ki jooy ci biir sëriñ si dafa am beneen manteau, muy manteau politique. C'est des larmes purement politiques kese, amul leneen. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne ngeen taxaw jàpp ni ba tey jii nii sëriñ si dañ leen war a déglu ci politique, ay ca leen yokk leen ba càkk njaay, yéen la rek. Jërë ngeen jëf.
Naby Vision.
Seydina Ousmane Sonko mosuñoo digal ni ñu kaay leen ngeen xeexi rey seen bopp. Na leer, patriote yëpp waa Sénégal seede leen ko. Seydina Ousmane Sonko mosul wax kenn kaay leen xeexi tur seen deret.
Te Seydina Ousmane Sonko waxuñu loolu de, waaye bis bu ñu ko waxoon ñu def ko, ndax ñoom jaral nañu lu ne. Ñun ci ndigalam la ñuy wéyee, dégluwuñ ndigalu kenn. Man ci sama wàllu bopp, man képp kuy joxe ndigal biir Sénégal kaw ba suuf, kaddu Ousmane Sonko moo ma doy ci ndigal. Lu mu woote loolu laay def, lu mu wootewul defuma ko. Na leer nañ. Jooy nag, dimbali leen ñu ci jooy yaa ngi bëgg a bari kat. Ah, système bi yaatu na de, bàyyi leen jooy yi te Yàlla tax. Wasalaam.
Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax a baax a baax. Fépp fu patriote nekk rek, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Gars yi, dama bëgg a ñëw tuuti ci Macky Sall. Avant tout, maa ngi ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom kattanal ba liñ bëgg ci moom Yàlla defal ñu ko. Macky Sall, yow àdduna ba àdduna daj yaa ci gën a bon, àdduna ba àdduna daj yaa ci gën a yées. Yow li la naqari mooy da ngaa échec. Xam nga président bu yor réew def ñaari mandat échec, ci yow la njëkke te ci yow lay mujjee. Yow da ngaa échec total. Yow da ngaa échec yow. Yaa ngi dégg? Yow benn doo ñu utal ñun, doo ñu tànnal ku ñuy jiite. Yow boo demee bay wax naan Amadou Ba moo tane, moo ci tane, kon nañ leen ko jàppale. Ñun soxlawuñu ki tane, ñun ki gën lañ soxla, muy Ousmane Sonko moo gën ci réew mi. Kon yow yaa ngi bàyyi xel Ousmane Sonko day bokk ci élection yi, parce que boo demee ba naan bu leen dénk seen réew kuy sànni ay cocktail Molotov ak loolu, boo ko defee ñun ñëpp ñu dugg ci erreur. Yaa ngi dégg? Yow benn déjà, yow kuy sànni ay cocktail Molotov sax moo la tane. Yow ba nga toogee ba léegi da ngay rey Sénégalais yi. Yow ñi nga rey ci Sénégalais yi, ñi nga rey ci doomu aadama, amul président bu ko mës a rey. Yow reykatu nit bi, yow boo demee ba jiite, ah, keneen ki sànni cocktail Molotov war naa mën a jiite.
Naby Vision.
Président buy gaarwaale, yow xam nga Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Yaa ngi dégg? Yow amoo koy teg, ah, te duñ ko gagné. Yéen da ngeen di jeexal 2024 bu neexee Yàlla. Macky Sall, yow ak sa nguur da ngeen di bàyyi Sénégal. Fi mu toll nii yow ñàkk a bañ a bàyyi Sénégal moo tax ngay jéem a ut ku lay koo am yaakaar ci moom ni kii dina gagné pour après muy wéy sa waaw, di wéy ci seen digal. Xam nga loolu ngay wër te loolu doo ko am bu neexee Yàlla suñu borom. Ñun Ousmane Sonko lañ bëgg te moo ñuy jiite bu neexee Yàlla suñu borom. Amuñu plan B, amuñu plan C. Ousmane Sonko mooy sunu A, mooy B, mooy C, mooy lépp te day bokk. Sénégalais yi, préparé wu leen. Yéen da ngeen a yaakaar ni Ousmane Sonko, Macky Sall dana ko yombalal nii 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 nii. Non, non, préparé wu leen. Ousmane Sonko, xoolal, bu leen fàtte ni gars yi Pastef lépp lu mu am xeex ko ko may, bañ moo ko ko may, dañuy bañ ba dee. Préparé wu leen, ndax ñoom bis bu ñu nee Ousmane Sonko di bokk, foofu la xeex bi di commencé waatee. Ndax mën nañ def seen affaire seytaane yooyu, xam nga justice bi wax naan nii di jéem a kii. Xoolal, préparé wu leen, bu leen bàyyi mu sedd. Ñuy wax ngay gaarwaale, président buy gaarwaale, yow yaa gën a yées ci président yi, yaa gën a bon ci àdduna. Yow ñaata nit nga rey? Ñaata nit nga tëj ci kaso bi? Ñaata nit nga tëj ci kaso bi? Ah, yow gën la yomb na, yow gën la yomb na. Barki Seydina Mohamed, gën la yomb na yow Macky Sall.
Naby Vision.
Tey du ma saaga sa ndey nag, parce que gars yi nee nañ ma naa bàyyi saaga yi, affaire yooyu. Yaa comprendre nga, dootuma saaga. Mais yaa gën a bon ci àdduna, yaa gën a yées ci àdduna, doomu raam.